Recrutement politiciens yi dafa bëri. Ñaata chargé de mission yoo xam ne ñoo ëpp sax mission yi ba tey sa ana liggéey chargé de mission yi, kenn daf ko xam. Jàpp ay nit di dàq. Il faut ñu def attention quoi, ñu gën a dépolitiser technostructure bi. Léegi nag lii mu wax nii, buñ ko vérifié ba xam ne dëgg la, li ñombe bu ngand la. Te man li ma jaaxal, ñoom bu ñu faloo ba tey dañu doon wax anti système, mais ci domaine yi bëri bëri, surtout ci domaine affaire emploi, il faut pire que Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall réunis.
Très bien, loolu moom ñu bëri def nañ ci ak taxaw seetlu. Ñu ànd ci ak maraîcher yi nga xam ne ñoom ñoo féete sa Géejawaay, ñu yëngu ci mbéyum dër ak Malika. Ñoom ci boppam nee nañ soo moytu dañ leen yëkkati, en tout cas daan xaafu nañu leen, looloo sabab nelawatuñu ba yandoor. Ñu ngay sàkku ci autorités yi ñu génne ci lu ñu mel te bañ a jël seen suuf, seen suuf soosé wala seen i tool jébbal ko ay promoteur immobilier. Mathieu Ndiaye, ñu teewlu si ay kàddoom.
Ñuy wax ni état ni ko mboolem littoral bi kum fi mus a jox suuf, ay baykat la mus di nangu seeni tool di fi joxe ay suuf. Ñi mu koy jox dañuy jaay baykat yi doole génne leen. Bu ñu leen doon dédommager, dédommagement yu tane sax mu ñu ni à la rigueur, mais du ñu leen dédommager, du ñu leen utal fu ñu àggale seen ay activité, mais dañ leen di dàq ca xaj. Li métti te gën a jeexol mooy suñu baayu département, le préfet moo ñuy woo, moo ñu woo nii mercredi passé ngir xamal nañu SICAP moo war a ñëw tey nattati 10 hectares yu mu am fii. Ñun ñu war a defaat comme nan ñu daan def, ñuy jël 1 million ak 2 millions. Tool yi fi nekk, tool bi fi gën a ndaw 20 millions dédommagé wu ko. Li ñu bëgg mooy régime bu bees bii mu taxawuñu wuute ak régime yi fi passé ni ñu doon doxalee ak Malika ak baykat yi tamit. Ndax littoral bu toll nii bu fekkente ni mu ngi fi benn baykat musu fi am foo dëkk, pertement mënu ko passé. Te it ñi ñuy dagg mooy ki nga xam ne dafa sosoon entreprise am, employé ñu bari, ñu tëj entreprise yooyu, dàq ñooñu ñu dellu seen i dëkk, pertement mënu ko passé.
Muy ay jàmbat yi nga xam ne dañ koy faral di dégg. Waa mbët fan yi ñu génne nee nañu seen i tool la ñu bëgg a dindi, def fa benn centre de traitement des déchets. Tey jii maraîchers yi la seen i tool la ñu bëgg, la ñu njort ni dañ ko bëgg a jël def fa ay def ko ay dëkkuwaay, mais dana doy waar nag.
Non, dina doy waar te nekk la loo xam ne dañ koy ñaawlu, dañ koy ñaawluwaat encore, parce que ñii dañoo am important trop ci dispositif bi. Boo xoolee déjà gis nga charrette yi te au pas pour une mine de rien gis nañu ñetti charrette ba ñeenti charrette yu chargé ay saaku, xam naa c'est des légumes. dañ koy yóbbu jaay.
Ay légumes.
Mais mambay ñii boo xëyoon 5 heures du matin wala 4 heures du matin ci tool yi, mais da ngay gis ñaata nit ñoo fay dugg, ay jigéen surtout, am ñoo xam ne ça c'est des femmes yoo xam ne dañuy ànd ak seen i borom kër di leen gunge. Dañ ci ñëw, nga yor sa 2000 francs, jënd sa ñaari saako Wala ñaari pa kii paanu légume, nga dem jaayaat ko, nga amaat nga am 5000 francs wala 6000 francs.
nga ñëw def jënd li ngay jënd.
Mais ñu ñii ñëpp c'est des centaines de personnes ñu ñëw xëy rek benn jour rek acca jëlee leen foofu jox suuf si un promoteur, alors que le Sénégal veut atteindre l'autosuffisance alimentaire. Mais lii tamit c'est vrai que mbaam gàtt na, comme ni ñu koy faral di wax, mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Mais ñii ils sont très importants dans le dispositif, c'est des centaines et des centaines de pères de famille. Mais derrière ñaata nit ñoo fi ñooy dund ci maraîchage bi? C'est des milliers de personnes. Kon ñii dañ leen war a encadrer. Suuf soosu boo ko jëlee, dañ koy jël la plupart ñu jox ko un promoteur. Et puis c'est des zones yoo xam ne c'est des zones non aedificandi, maanaam c'est pas des zones habitables.
Pour
boo ko joxee un voilà, boo ko joxee un promoteur mu jël suuf si mu dagg.
Après gars yi demaat foofu rek. Day taw tuuti rek.
Voilà, mu jaayaat d'abord parcelles yi di ko jaay ay millions, wala mu tabax ci ay kër, def ci ay appartement di ko louer ay 150 000, 200 000, 300 000. Wala c'est des zones yoo xam ne waruñ fa dëkk, mu taw 2 ans, 3 ans, 4 ans, mu am inondation, mu yàqu. Mais ça sert à quoi? Te deuxièmement mënuñu jël tous les espaces fii ci Ndakaaru Wala def ko ay kër.
def kay kër.
Technopole bii sax, malgré toutes les mesures yoo xam ne nguur gi jël na ko de Abdoulaye Wade à Macky Sall ba léegi nii, tey jii nii les mesures yoo xam ne nguur gi jël na ko pour préserver le technopole, mais chaque jour boo demee da ngay gis ñu koy sëkk ndànk-ndànk di
te néew di doole yi rek la ñuy yëkkati teg ko borom barke yi.
Voilà, di yëkkati néew ji doole yi di teg borom barke yi. Finalement lii amatul justice sociale. Équité sociale bu ñuy wax tout le temps, anamu?
Doy na waar.
Amul. Léegi ñii dañ leen war a protéger. Heureusement que am nañu un soutien comme Guy Marius Sagna, nee na dina interpeller le gouvernement de façon globale sur les maraîchers de Dakar à Saint-Louis. Cette zone là tout le monde est menacé. Te loolu warul demee noonu.
Lu am solo la. Juróom ci ay ministre jëm ci rapport mbas mi ak koppar bi nañu ko jëfandikoo, soo moytu dinañ leen topp. En tout cas loolee procureur bi ñu jàkkaarloo taskatu xibaar yi andi nañ ci ay leeral. Waa APR nag, comme ñoom ñoo yoroon nguur gi, tontu nañu, nee nañu li ñu gis ni muy raam di ñëw benn commande politique la rek bu nga xam ne moom la ñu bëgg exécuter ngir livrer ko. Jéggi Jóob moo ko xamle, ñu teewlu ko.
Ces procureurs ñooñu, man dama leen wóolu ndax dañoo jàng droit fi ñu ko war a jàngee, am taxawaay bu ñu am. Ñun mosuñu leen saaga parce que on a toujours été des républicains. Kon du tey lay commencé. Ña ko doon def tey ñoo nangaa musu ñoom bëgg leen def ay pression. Mu jógee ci première institution ba ci chef du gouvernement taxaw di leen pousse ni le peuple doit leur faire une pression. Suñu gisee ay kilifa ñoo xam ne ay directeurs lañu, ñoo xamante ni dañoo rayoon seen bopp pour Covid bi, ba sur le plan international le Sénégal a été félicité. À leur tête ils avaient un président. Bu ñu jëlee ku mel ne docteur Mamadou Ndiaye, convoqué ko pour des questions de transport par rapport à la gestion de la Covid-19. C'est triste et c'est dommage. Ñu bëgg summi ko nit ñi. Am na ñoo xam fekk nañu seen milliards te boo ko duggaguñu Sénégal. Mooy mel ni Farba Ngom di liggéey. Quelle faute la commettre? Xanaa bëgg Macky Sall ak di gagné fa mu dëkk toujours. Je pense que le droit doit être bi nañu may jàmm. Wax nañu, mer nañu ba jël pouvoir bi. Nañu noppi tuuti nag te gérer dëkk bi. Metti na loolu.
Biñ génnee ci mbedd mi, tàllal nañ suñu micro ñenn ci askan wi. Ñoom la ñu gis moo di na liggéey bi wéy, enquête bi bu ñu ko yemale fii, ñi képp ku ci taxe wala ñu gis na yaa def, na yoon def liggéey mu bañ am xàjjax seen. Ñu ngay ñaawlu nag waa APR yi génn ndax dañoo gis ne ñoom ñoo yoroon nguur gi, kon nag qui se justifie s'accuse. Reportage bu Tidiane Diallo, Madani Marega.
Ginnaaw conférence de presse procureur yi, ñu bëri ci askan wi nag nee nañu léegi na justice def liggéeyam.
Waaw, ni ma ko gisee kay moom mooy nañ dem ba jeex rek. Waaw, kenn ku ci nekk loo ci jël nga delloo ko. Waaw, dal na ci. Li tax sama xel dal ci, maanaam nouveau régime bi nii ñu fi teg, li ñu teg, maanaam li ñu slogan bi ñu joxe mbooleem yonent yi jote ñëw yëpp.
Loolu bi kay voilà, ana du ko remercier nag, du ko ne mu avancer jusqu'au bout quoi. Waaw, de avancer, mu avancer jusqu'au bout quoi, pour voilà ñu xam ñan ñoo sàcc xaalis bi, fan la ñu ko dugal ak fan la ñu koy yóbbu.
Waaw, noonu def c'est bien, leeral di leeral askan wi, parce que askan wi ci yëf yi lañ bokk. 1000 milliards, nit ñi di dee ngir oxygène, ñu jox leen 1000 milliards ñu lekk ko, c'est pas normal.
Ñu bari ci ñoom dañoo jàpp ne ñi nekkoon ci boppu réew mi lu ñu def affaire maa tey la.
Waa APR de, wax dëgg Yàlla, bëgguma leen tudd sax parce que li ñu yàq ci dëkk bi dafa bëri. Waaye nag ñoom li ñu fi jot a dund si 12 ans yi, 12 at yi nga xamante ni xëy na dañ doon paccoo di séddoo, ñoom amatuñu sax droit wax. Ñoom li leen war rek moom mooy ñu dem na bëtu ji.
Loolu kay moom, ñoom dañuy politique rek, ñoom dañuy politique, waaw. Ñoom dañuy politique, ñoom ñoo jël xaalis bi, lekk xaalis bi ba pare, procureur ne dina leeral affaire bi, ñoom ñuy politique.
Non, man waxu xaalisu corona bi moom amul APR, amul Pastef, amul PDS, ku ko lekk dañ la war a tëj. Man loolu d'accord naa ci parfait. 100 francs laa ku ci lekk dañ la war a def ci kaso bi. Yow nee naa la man am naa ay mbokk yu dee ak ñoo xam ne amuñ oxygène. Oxygène moo tax moom buñ nooyi moo tax ñu dee. Ñu jox leen 1000 milliards pour yooyu ñu jox ñu pasar pasare xaalis dañ leen def ci kaso bi ñoom ñëpp. Man
Am nañu njort ne cette fois-ci yoon day def liggéeyam ngir récupérer xaalisu askan wi.
Ko ban jàngat nga si def, Thierno Diop?
Bambey, encore une fois ñu répété ko. Ay audit du ci mbedd mi lañ koy réglé, mais ci tribunal ya lañ koy réglé. Mu leer quoi. Donc encore une fois, dërëmu Sénégal bu gën a xët ku ko randal, yoon dafa war a def li mu war a def. Parce que kat waroo tooñ askan bi di jël suñu dërëm, parce que sungu fu njël la, alalu réew mi sungu fu njël la. Sungu fu njël nag ñun ñëpp ko bokk, kenn war ko aakimoo. Waaw, xam nga sungu fu njël moom la ñuy dundee. Ku ko aakimoo dëgg dëgg nag yaa di baadoo la. Te koo xamul suur naa nag ñu téye sa loxo.
C'est clair.
Mais loolu bu weesoo, Mambay, nañ def attention, defati leen attention. Gis nga benn ndab kenn du ci far jaar yoon. Yéen bi ngeen falee Pastef ba pare, 54 % yi la, c'est pas tous les Sénégalais bien sûr, il faut ñu leeral ko tam. Voilà, léegi dañ ko war a laaj ci 10 ans ana ñombe yi nga doon tudd yëpp, scandale yëpp ci pétrole bi. Pour parler de Ousmane Sonko, ba nga taxawee Gànnaar, ah kii Waalo en 2019 ci présidentielle bi, tudd nga ba tudd ay milliers de milliards yoo xam ne xëy na ñàkk nañ ko ci gaz bi. Il faut mu leer, ay milliers de milliards laa wax Mambay. Lii fii ba tey waxaguñ ma jël nañ milliard dugal ci keesu état bi. Faut pas ñuy tànqal. Ba tey waxaguñ jël nañ milliard dugal ci keesu état bi. Fait il paraît de milliers de milliards. Parce que li moo taxoon ngeen topp ko ne waa ji kat daf bu ñëwee, yaa may dégg sax, xaalis bëri dina dugaat ci réew mi. Ba tey gisaguñu milliards yooyu yi leen doon wax ci affaire Mambay Ndiaye, Mambay Niang, turandoo Mambay mii.
Waaw, sama turandoo bi.
Ak yeneen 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 yeneen. Ah, am Amadou Ba tam li mu leen waxoon nee na xaw ma lan yàgg naa jël mu ne ko tegal wala laaj jël ko loolu ba pare, parce que loolu bu ñëwee man defe naa ay li Ousmane Sonko dénoncé ci ay milliards moom bu duggoon ci réew mi moom Mambay, ay dina ëpp ay 10 000 milliards rek. Xaalis boobu rek toppe xobet xobet.
Loolu yëpp bu ñu ko dajalee sa jaruñu lekk.
Waaw, tooba saxal maama suli rek bu ko andi woon rek ndaw yi liggéey. Damay bañ nag, c'est parce que xool nañ ne ndaw yi amuñu liggéey, xool nañ ne dëkk baa ngi mel ni ci ba amul ruq bu sedd.
Parce que nous sommes dirigés sous le sceau de l'incompétence notoire, notable, notifiée, notariée et de l'inculture incurable. Ñu andi affaire bii nii. Bu ko defee nelawal Sénégalais yi. Bon, de toute façon ci li mag du ay nelawam. Gisoon nañ ko fi ci Macky Sall, xam nga. Fii la commencé. Wax ay audit nga xam ne ay tappale la, après ñi doon wax après ñoom la ñu ànd ak. Donc faut faire très attention. Vous voyez, yéen Sénégalais yi daal, lii nii, man je crois que bàyyi leen magistrat yi ko war a àtte, ñu àtte ko mu gaaw, ñu vidé ko daal, parce que on doit passer à plus important. Plus important mooy Ousmane Sonko li nga ñu doon wax, xaalis bu bëri bi ñu sàcc noonu nañ ko andiwaat. Ana bateau bi taxawal fee doon génnee pétrole bi xaw ma ci réew bi. Il faut que yooyu yëpp qu'on revienne sur ça. Da nga nañu 10 % rek la ñu am ci pétrole bi wala gaz bi, mais quelles sont les mesures portées pour rectifier cela? Parce que on a besoin de rapatrier cet argent supposément subtilisé. Li mooy débat ya et les réformes majeures pour accroître le champ de contrôle. Am na corps yoo xam ne président de la République du yoon Sénégal muy toog loxo, yaa may dégg sa nguur gi di teg loxo ci yenn fonctionnaires yi bu ñuy def ay enquêtes ak yooyu noonu. Il faut déclassifier tous les rapports. Amul mu doon ngasum almer rek gas di suli ay néew ba si yàgg suli say néew bopp daal di téye sa pelle, comme li ñu fi gisoon ci affaire suuf si. Ba tey rapport bi gisagoo ko de. Ñoom commencé nañ wax rek suuf si, ñu génne leen ñoom tam seen wàll ci nar wi rek, après déggatoo ko.